على حبيبنا وأسوتنا وقدوتنا وإمامنا وسيدنا محمد عبد الله ورسوله وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته أجمعين، ورضي الله عن بحر الفهامة أبي العباس أحمد التجاني وجميع خلفائه. Sëñ bi, ci sa ndigal, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp ñi teew ci tànt bu ci yiw bi, bu rafet bi, bi tànt yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di tàntu ñaan itam. Gannaaw bi mu leen nuyoo yéen ñëpp, nanu ñaan. Tàntu ñaan la. Man dama gëm ñaanu tànt, dama gëm ñaanu gàmmu. Ñu ñàkk nag ku nga xam ni dafa rëy si ñun, muy sunu bàjjan Aminta Si, waaw, doomu sëñ Babacar bu mujj. Mu dem si demin bu metti, waaye la Yàlla looloo ko soob. Man yoon su ma ñëwee fii danaa daanu ñaan, daanu ko ñaanal, ndax fii tàntu baayam la, kon war nañ ko mën ñaanal. Ak lu nu mënti def, animé fettoxu, mais nanu ñaanal ñuy dawlu, ndax man gëm naa ci tànt bi que tàntu ñaan la. Ñaanal ka, ñaanal itam yaayu Cheikh Seck ak Ngoone Ndoy. Ñun ñi ñoo ñëw fii dëj ka, ndax li Cheikh Ahmed Tidiane, li Cheikh Seck di liggéey ci xadara bi, di ko liggéey ci bés bi. Waaw, kon nag man yoon nan ka ñaanal ñaan ji nga xam ni sama Abdou moo ko ñaanaloon sëñ Babacar, ni ko Yàlla boo dégg riiro saxaar. Waaw, El Hadj Doudou Gueye bi nga xam ni bi moo doon tabax jumaa ji. Waaw, ni ko Yàlla li sama Abdou ñaanal sëñ Babacar, ni ko Yàlla boo dégg. Waaw, kullu nafsin bima kasabat rahin. Xool sa maam fi mu tibbee si Alquran: illa ashaabul yamin fi jannatin yatasaaluna anil mujrimina ma salakakum fi saqar qaalu lam nakun min almusallina wa lam nakun nut'imu almiskin wa kunna naxudu maa alxaa'idin wa kunna nukazzibu bi yawmi ddin xata ataana alyaqin fama tanfaahum shafaatu shafiin. Waaw, Yàlla bu ñu dégg riiru saxar. Waaw.
Yaay fajal dina ay daanam te ñépp la war te doo ci may.
Yawmal qiyaamati it doo dëgg riiru saxar.
Xalifatas Cheikh wal Muxtaar yaa fi di mbër.
Si yaay fajal
dina ay daanam te ñépp.
Loxo ca kaw bi hiqtadoo teeral.
Ku roy ci mbay danga raw.
Bi hiqtadoo teeral ku roy ci mbay danga raw yawmal xiyaamati it doo dégg ri saxar tusulante ba ku ko bil ab daahima ko yoyo danu sagiga ku ko tosibit moo di mbër mi ko jar min albasi tuma di din kamil ramalin wa rajo sunu bañ di tama ki sabar bu muy kaman te bu muy
mi'zab, bu muy trompette, bu muy guitare te bu muy
far.
Waaw, waaye ki nga xam ni moo sos jataay bu rafet bi di sunu baay Ahmed Sy, bu muy dem mënoon na tal leneen, waaye mu joxe ndigal ni ak lu mënti xew, altine la ma ko wax.
إني أرى من رجال الله في البلد، إني أرى من رجال الله في البلد، sa baay mooy شيخا كريما عظيم الفضل فاستلمي، واسمه أحمد المحبوب سيدنا، si لقبه وهو ابن القطب فاغتنمي. Sëriñ Sidi Ahmad Si lay way. واسمه أحمد المحبوب سيدنا، si لقبه وهو ابن القطب فاغتنمي. Na ñëpp na ni nu màggal Sëriñ Sidi Ahmad, baayu Sëriñ Abdou, mooy إني أرى من رجال الله في البلد شيخا كريما عظيم الفضل فاستلمي. Na ñëpp na ni nu màggal baayu Sëriñ Abdou, mooy Sëriñ Sidi Ahmad, mooy إني أرى من رجال الله في البلد شيخا كريما عظيم الفضل فاستلمي، واسمه أحمد المحبوب سيدنا، si لقبه وهو ابن القطب فاغتنمي. Sëriñ Sidi Ahmad يهدي العباد سبيل الرشد يا ثقتي، وينصر الناس دوما ذاك مفهوم. Na ñëpp na ni nu màggal Sëriñ Sidi Ahmad, baayu Sëriñ Abdou. أحمد له الثقافة والتقوى بلا ملل، والعدل والعلم والإحسان للأمم. Sëriñ Abdou sa baay كذا الدراية والإخلاص دون مرام، والبر والعز نعم الشيخ فاغترمي. Sa baay Sëriñ Sidi Ahmad كذا الدراية والإخلاص دون مرام، والبر والعز نعم الشيخ فاغترمي. ثم السكينة Wa tasdiidu wal wara'u wal istiqaamatu wal asraaru faxtakimi. Sa baay Sëriñ Sidi Ahmed huwa al amiinu rajaa'ul qawmi sayyiduhum taajul maarifi badru diini fil alami. Sa baay Sëriñ Sidi Ahmed huwa daliilu safiyullahi zu sharafin, huwa daliilu safiyullahi zu sharafin wa daafi'u shirr sindiidun bila wakami. Na ñëpp na ni nu màggal Sëriñ Sidi Ahmed baayu Sëriñ Abdou. Bushraakumu li ahli Ndakaaru xad kaana baynahum. Na ñëpp na ni nu màggal Sëriñ Abdou. Bushraakumu ahli Ndakaaru xad kaana baynahum. Kon fa salaatu rabbi ma salaamin daiman abadan cheikh daiman abadan ala xayril waral xannaani.
Jazakumullah. Altine la ma ko wax, sëñ Abdou moo ñëw wax ma ko ni ma jàpp nañu gàmmu gi ajjuma. Man xaw ma sax lu xew. Mu ni ma jàpp nañu gàmmu gi ajjuma ak lu mënti xew na am. Mu wax nu ko talaata àllarba mu wuy ji boroomam. Ñépp jàpp ni mënul nekk, ñépp ni nañu fomm gàmmu gi. Ma xam ne am naa responsabilité bu rëy rëy, mun leen gàmmu gi kenn mënu ko fomm, ak lu mënti am dana am. Yàlla la defal nu sutura, am na gannaawam itam mi ngi am ba tey. Mais man li dox ci sama bopp, pourquoi sama Pape Sidi Ahmed ni nanu jëmmal gàmmu ci? Dafa bëgg ñu sawe, dafa bëgg ñu texe. Man awma sikk si ni képp ku teew ci gàmmu gi tey ci guddi gi texe nga. Man maay taawam, mënoon na ma dénk leneen, waaye daf ma dénk li nga xam ni ndigal bi maamam waxoon. Waaw, ala azimu layla alwiladati xisbatan ida lam yakun naxwa alxaraami. Dafa bëgg ñu texe, dafa bëgg ñu sawe. Àggoon na si wilaayam bu nga xam ni bi su fekkoon ku Yàlla di bëgg mbugal sax, suñ teewee Yàlla dañ ko rus, dootu ko mbugalati. Si liggéey bu rafet bi mu liggéey fii, ñu ngi koy sant bu baax a baax. Tax ku nu mënti ñaanal si tàntam bi, ñaan gi si moom la war delloo. Waaw, ñu leen di sant seen teewaay. Xoolal, xoolal tànt bu rafet bi. Man mii nga xam ni maa yoroon responsabilité organiser lii ak ñoom, am responsabilité ak xale yi nga xam ni moom la fi bay. Waaw, ñi diisoo si lu nekk, Yàlla def sutura. Waaw, si barke wilaayam moom suñ papa Ahmed Sy. Xoolal tànt bi, soo si duggee, soo yemee si bunt bi rek danga naan doy na. Góor gi ni mu bëggoon am na ko. Moo tax sañ bi ñu ngi lay sant bu baax ci sa taxawaay. Lii yëpp yow la, lii yëpp ci sa discrétion ak l'équipe efficace bi nga xam ni ñoom ngay liggéeyal. Waaw, suñ demee ba jàpp date, y a une séance de travail bu ñuy am à la maison à Fass.
Idrissa, gisatum la ci séance de travail boobu. Waaw, ay at a ngi ni ñëw. Séance de travail, ñun ñëpp ñu taxaw. Waaw, ñu seet fan la ñuy jaar ba taxawal kat nii ñu ko taxawee. Lépp nag moom mii, c'est l'artisan principal. Artisan principal bi moom la. Soo duggee fii ci tente bi, sa taxaw lay seet, dangay xam ne rek góor gi mottali na yéeneem. Waaw, moo tax kàddu yu gàtt rek. Ñu sant Yàlla. Sama sëñ Babacar moo nu santal Yàlla. Waaw, ni alhamdulillahi haza cheikhu rabbaahu xayrul wujudi allazi. Waaw.
زي أعلى مولاه.
مزاياه بل دارت زواياه، همت مزاياه بل دارت زوايا.
خليفا الحمد لله هذا شيخ رباه خير الوجود الذي أعلاه مولاه.
همت مزاياه
واي بل دارت
زواياه، همت مزاياه بل دارت زوايا.
واي الحمد لله هذا شيخ رباه خير الوجود الذي أعلاه مولاه.
أحمد مزاياه
بل دارت
زواياه، أحمد مزاياه بل دارت زوايا.
الخليفة الأكبر دور الكامل كرك درمان دفوي سرجا. الحمد لله هذا شيخ رباه خير الوجود الذي أعلاه مولاه.
أحمد مزاياه بل دارت زواياه، أحمد مزاياه بل دارت زواياه.
الحمد لله هذا شيخ رباه خير الوجود الذي أعلاه مولاه.
الفان أحمد مزاياه دارت زواياه، أحمد مزاياه بل دارت زواياه.
بل الخليفة الأكبر
دود الكامل
بكرك درمان
دفوي سرجا
ربا بلا خلوة أصحابه علنا حتى استقاموا يا لله من حال.
أويت علنا الفان أحمد مزاياه بل دارت زواياه، أحمد مزاياه بل دارت زواياه.
ثم صلاة تسليم الخليفة سيد جليل الأمين حقا متى حيا.
اليوم ثم صلاة تسليم الخليفة سيد جليل الأمين أقل ما تخيا.
ثم صلاة تسليم الخليفة
أمين سيد
أحمد حقا ما تحيا.
الفارس ما صلاة تسليم الخليفة بجان سيد أحمد آمين أقل ما تحيا.
ثم صلاة
ويل ثم صلاة
ثم
صلاة
ثم
صلاة
ثم
صلاة
ثم
صلاة
أمين ثم
صلاة
تسليم الخليفة سيد أحمد آمين حقا ما تحيا.
إجازة الفارس آله لا أصحابه فضلاء أهل المحاول حاول كل يسعى.
الحمد لله رب العالمين على هذه العطية من شيخ كفى وذرى. Sëriñ bi sa maam Sëriñ Babacar Sy nee na alhamdulillahi rabbil alamin ala hadi al-atiyati min cheikhin kafa wazara. Ku fi gën a bëgg Seydi El Hadji Malick, sëriñ bi sa maam Sëriñ Babacar Sy nee na Cheikh Tidiane alhamdulillahi hada cheikhu rabbaahu xayrul wujudi alladi alaahu mawlaahu. Mu dellu ni baayam alhamdulillahi rabbil alamin ala hadi al-atiyati min cheikhin kafa wadara. Sëriñ Babacar Sy nee na Cheikh Tidiane yàllaay mi lum taslima wa aqlu taallaqa fi fayzin wa ma huwa saamiu. Samaam nee na Cheikh Tidiane tabiitu bisaajin aliyalin mutaatirin falam yutamayyiz jaamiun wa sawaamiu. Sëriñ bi samaam nee na Cheikh Tidiane ku fi gën a bëgg Seydi El Hadji Malick, ku fi gën a bëgg Sëriñ Babacar Sy Malick, baayu Sëriñ Sidi Ahmed Sy, baayu Sëriñ Sidi Ahmed Sy, Sëriñ Sidi Ahmed, baayu Sëriñ Abdoul Aziz. Samaam nee na Cheikh Tidiane wa tughri dumu'an bil bukaa'i mujaawiban bi xumriyatin wal xuutu fiika madaamiu. Samaam nee na Cheikh Tidiane fa in danna dahri, fa in danna dahri Cheikh Seydi Mouhamadul Mansour Sy Jamil yabna al jamili yabna al jamili. Lii may woy nag sa benn taalibe si bu tudd Xalifa Mbóoj, di mag ci Samba Mbóoj wala muy baayam, moo la ko wayoon ba muy nekk keer, muy yónnee ma xasida bi, moom laa doon way keroog. Yabna al jamili ya Mansuur ya sanadi ya xayra man yurtaja fil manni wan nihali. Ku fi gën a bëgg Sëriñ Mouhamadul Mansour Jamil, Seydi Jamil mooy baayam, Seydi Jamil Sëriñ Babacar Sy mooy baayam, Sëriñ Babacar Sy Seydi El Hadji Malick mooy baayam, Seydi Jamil soxna Ummu Xayri Sall mooy yaayam, soxna Ummu Xayri Sall Seydi El Hadji Malick Sall ma ci Louga mooy baayam. Kon kii buur la, wàllu la.
Waaye loxo ñu màggal Serigne Mansour Jamil waay, dëgg la.
Yabna al jamil yabna al jamil ya Mansour ya sanadi ya xayra man yurtaja fil manni wan nihali.
Billahi.
Seydi Mouhamadul Mansour Jamil, Seydil Jamil mooy baayam. Seydil Jamil, Serigne Babacar Sy mooy baayam. Serigne Babacar Sy sa maam, Seydi El Hadji Malick mooy baayam. Seydil Jamil, soxna Ummu Xayri Sall mooy yaayam. Seydi Mouhamed Seydi El Hadji Malick Sall ma ca Louga mooy baayam. Kon kii buur la, waliyu la, yabnal jamil, yabnal jamil, yabnal jamil, ya Mansour, ya waziri, ya xayra man yurtaja fil manni wan nihali. Kon yéen gaa yi cheikh yi, lii doy na mbégte,
xanaa xanaa
lii doy na tegtal, xanaa lii doy na yaakaar soobu yoonu Tijaan. Ya Cheikhu Ahmadu Tijaan
Musalina
cofeel yi démb la foofee waa di Nu'maana. Cheikh Tidiane cër yëpp yaay ki ko moom. Cheikh Tidiane buur yëpp yaay ki ci toog. Xatmiye xatmiye yaa moom Cheikh Tidiane sama xol yow yaay
Cheikh Tidiane. di ci fee.
Man maa ngi ñaan ku fi gën a bëgg Serigne Sidi Ahmed na ñëpp jóg taxaw ca kaw ñu màggal Cheikh Tidiane sama xol
Yaay ki ci fee.
Cheikh Tidiane mbégte mi yaa ko sol billaay may mbég di bégle a Cheikhi Cheikh Tidiane sas ñaama ngi abadan man awma Cheikh ku dul yow li may tilim tilim yaakaar naa la Tidiane. Kon Cheikh Tidiane
sarax ma jàpp ma jàppal ma
te jàppale ma te yëggal ak bul ma seetaan. Cheikh Tidiane nga foot ma labal ma bilil ma dëgg la àggale ma may fii ci leer ba ñu daje
fon ma labal ma
jannaati ridwaan.
Jërëjëf. Mais lu ma may kon ñu arrêté, may ma, may nu, may nu, may leen ma. Mais c'est quoi ça?
Nee na nga may ko tuuti, may ko tuuti rek, lu waay am ñu laajal leen ko sëriñ bi àggale. Bismillah.
Mais mënul nekk, mënul nekk, c'est quoi ça?
May ko tuuti, nee na Matar, may ko tuuti, mi ngi ñëw ci yow, may ko tuuti.
Maa ngi nii di ziyaara sam bàjjan bu baax bi toog fii, sam bàjjan Farsi bu sama Abdu, ñi ko ziyaara di ko wàcce wàcce waayam. Dama ne woon tey su ma ñëwee dafa am benn bayt bu nga xam ne bi daaw dama ko yëkkati yoon, bunt bi nga xam ni sa maam Sëñ Babacar moom la mujj gàmmoo. Waaw, asaabi laahu. Waaye dafa am benn bayt bu nekk ci biir mag ñi duñu nit, daf ko ci glissé, daf ko ci glissé rek bàyyi, mais xamoon na ni bés dana ñëw. Baytu boobu mooy diriger Sénégal. Te daaw bi mu ko yëkkatee, Idrissa dafa yéemu ndax fi mu ko placé booba temps ñii nekk au pouvoir ñii doo la ñëw. Ma ni noonu toog waxtaan, loolu laa yëgoon. Ma ni nanu toog waxtaan. Un an après kenn toogul waxtaan.
Moom la sa maam sëñ Babacar mujj gàmmoo. Te am na benn bayt bu si nekk bu nga xam ne bi situation bi ñuy vivre au Sénégal moo ko régir. Waaw. Wa kaana ya'muru
Kaana ya'muru Muusa rujuu Rahmaan mustasqilan hamlal dal karam.
Ya ilahi jogu fa ya محمد المختار في الخدام. وكان يأمر
موسى الرحمن مستقلا حمل الهدى الكرم.
وصلي يا إلهي جوب يا محمد المختار في الخدام.
وكان يأمر موسى الرحمن مستقلا حمل الهدى الكرم.
وصلي يا إلهي جوب يا محمد المختار في الخدام.
فواكبنا من حب من لم الأخي يا رسول الله
صلى الله عليه وسلم.
فبحر سياخي للأيام يا
ينن.
بل وقار فمن رام نيله يكل ولا يخزى إليه وصوله. كان يأمر
إلى
الرحمن مستثقلا الهدى الكرم.
وصلي يا إلهي جوب يا محمد المختار في الخدام.
رسول الله
صلى الله عليه وسلم.
لتخصيص محمد الأمين.
Waaye ana ñu bëgg yonent bi loxo ca kaw.
فوق الخصوص مزية سنر إليها قسمة أزلية مكانة سنو ينين في المرسلين علية إن أرادوا إحسان وعقلا جلية فلا الوهم يستولي ولا شك يطرأ. كان يأمر
إلى
الرحمن مستقلا لولد الكرم.
وصلي يا إلهي غفار يا محمد المختار في الخلاف.
وتلك خمس فريدات
يكون لا
ثواب 50 في إخلاص.
وصلي يا إلهي مولانا فر سنغال أنا محمدا المختار في الخلاف.
Gis nga yonent bi dafa rañaan. Buntu rañaan boobu la maam sëñ Babacar mujj gàmmo. Te am na benn bayt bu nekk ci biir bu nga xam ne bi sa maam xamoon na ni jamono dana ñëw mooy régir Sénégal. Sa maam dafa wax ni yonti Yàlla Muusa bi nga xamee ni yonent bi dem na rañaan yi bay dellu si, dafa ni que loo jëlee ci góor gu màgg gi? Mu ni ko 50 julli. Mu ni ko déedéet, sa xeet ak sama xeet ñoo bokk, attanunu 50 julli. Xoolal, mu ni ko dellul négocier. Yonent bi muy waxal moo tax ñu bind Muusa. Waaw, ndax sama Seex Hajji Maalik dafa wax ne amul dara, amul kenn ku nga xam ne ki Yàlla def na ko si àdduna lu dul rek bind yonent Yàlla Muhammad pour lan?
Pour tere la ko yonent bi nan la ko waxee? Wa ma xalaqa rahman shay'an li nafsihi siwa seydil mahmudu huwa alxabibi wa awjada baqi lxalqi tawfiq xubbi. Nee na Yàlla nee na bindul kenn si àdduna pour bégale ko boppam moom Yàlla kuddul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba pare nag amal yeneen création yépp, Yàlla ne maa ko créé pour kan? Pour màggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon juddu Moussa su amee, yonent bi def ko def pour màggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon su fekkoon woon dafa rëy mais xamul mooy kan, su Moussa ñëwee di wax ak man dem ni ko: mais au nom de quoi tu me parles? Man dem nga seeti Yàlla, bëgg sol sa dàll, mun la simmil sa dàll, damay sa moroom si dara ba nga may gàttanu naan ma liñ la may, liñ la jox dafa ëpp. Mais yonent bi deful noonu. Le sens de l'humilité. Waaw, mu ni ko demal, mu dem. Mu ñëwaat wax ko, mu ni ko doyagul de, dellul. Mu dellu, di ko dellu, di dellu, di dellu, di dellu ba mu des juróomi julli. Moussa ni ko dellul, sa xeet mënuñu supporter juróomi julli. Mun ko Moussa, nanu waxante dëgg, sama ngor ak sama jom mayu moom may delluwaat sama borom di ko ñaan. Kon xam nga lu nu war def, nanu gëmmu dóor. Waaw, moo nu sëwe Moussa sewewunu. Waaw, nan dem. Mu ni ko mënatuma dem di laaj, waaye Yàlla si mbaaxam mu wax ko, Yàlla si mbaaxam wax ni gis nga juróomi julli yooyu day am yoolu 50 prières, 50 julli. Waaw, xoolal man fii ñu toll ci Sénégal, man loolu rek laa xalaat. Humilité bi yonent bi amoon te moom moo tax ñu bindu Moussa ba déglu li nga xam ni moom la ko Moussa wax. Lu tax mu déglu ko? Lu tax Moussa wax loolu? Moussa moo ko ëpp expérience du point de vue de la prophétie. Moo nekk na yonent avant moom mu nekk yonent, donc xam na dans sa fonction de prophète lu nga xam ne yonent bi xamul, mu wax ko ko, yonent bi nangul ko ko par humilité. Waaw, mu daldi mu nangul ko ko parce que humilité. Man depuis un an maa ngi naan noonu toog waxtaan, te ñëpp xam na ni moi j'exprime mes positions politiques. Waaw, parce que ñi nekk fi di tëb di cëppi cëppi yépp, am na fu ma jaar foo nga xam ne bii jaarunu fa. Donc su ma waxee nanu toog waxtaan, nanu toog ñu waxtaan ni yonent Yàlla Muhammad nangule yonent Yàlla Moussa ba def lim ko wax, qu'on se mette autour d'une table. Gis nga sama sëñ Babacar dafa wax benn wax bu grave grave: fa in danna dahri aw yakaadu yuziuni janaabu waliyillaahi huwa almaraati.
Fa in danna dahri aw yakaadu yuzighuni janaabu waliyillaahi wa huwa almaraati.
فبحر سياقي قد تموج حره أيا ملغي الإبل عريق الوفاء.
جناب ولي الله ملقط موجتي بلا مهلة يا ثيانا طامع مكارم أخلاق وتضري بالنسبة لأصداف بحر الفار وحي اللوامع زكاء بل سخاء وحلم إنه وعفو عفاف وعفو
وفاء أناتهم وصبر متوادع وإيثار صيانة عنان
حنان واحتمال يتابع أدب نجدة فتوته حلوا فإن ندعي يكاد يذيقني جناب ولي الله وهو المراد.
له بل وسجات حقا يرى
Sëñ Babacar dafa wax ni fa in danna dahri aw yakaadu yuziuni janaabu waliyillahi huwa almarati. Ah, ne jamono su demee ba jaxasoo, ba ñagas, ba tiis, ba teey, aw yakaadu yuziuni, dem ba may bëgg jengloo. Sëñ Mansour ni ma bu ko firee jengloo ni wala dem ba may bëgg fontoo. Ñëpp xam na ni jamono mi ngi nuy fontoo. Ne da ngay wut benn waliyu bu wóolu boppam, te ñun sëñ Babacar la ñu am ak njobootu Alaaji Malik, nga dem làqu si gannaaw. Ñun loolu la ñu am, sëñ Babacar ak Alaaji Malik ak njobootam. Au lieu que ñu def ko dem làqu seen gannaaw, ñu ngi leen di daggal ay saaga si réseaux sociaux yi. Ñëpp ko fekkee, ñëpp lii may wax ñëpp ko xam. Waaw, waaye ma jox leen beneen phrase u Shakespeare. Shakespeare dafa wax dans Le Roi Lear, King Lear. Te sam papa moo wax demal jàngi anglais, daa ko soxla ji ëllëg. Waaw, King Lear mu ni le malheur d'une époque, c'est lorsque les fous dirigent des aveugles. Il a dit au XVIIIe siècle ne le malheur d'une époque, ne àddina di dox di dox di dox di dox ba dox fi ñoo jiite gumba yi, ñoo bu jiite silmaxa yi. Képp ku gis États-Unis tey ni mu demee, nga gis Donald Trump tey jii rek, maa ngi di ce matin yëpp bi ñu on questionne sa santé mentale. Reportage yi nga am yëpp nen nu y a quelque chose qui va pas. Yëpp, le plus grand état du monde, le plus riche, le plus développé, le plus avancé scientifiquement, yëpp ki leen di jiite, waaw, léppam dikkul. Xool leen, xool leen, xool leen journaux yëpp, loolu la ñu bind tey. Waaw, c'est un fou qui dirige ce pays-là. Waaw, yéen ñëpp bu leen rek, yéen ñëpp yi bés bu ne yéen ngi déggu info, def ngeen kii li muy def jaadu na dem dëkku jàmbur, ah, capturer le chef de l'État ak jabaram, yeew leen, yóbbu leen aux États-Unis pour ñu juger leen. Mais kooku yemb na. Waaw.
Te coupe du monde bii di ñëw, sëriñ bi, coupe du monde bii di ñëw, nee na Sénégal supporter bi duñu dem.
Def nga kooku, ça va ici, ah, mais ça va pas. Léegi Macron en France, xoolal dafa xew bi mu ñëwee, ñu ni la jeunesse, la jeunesse, ñëpp applaudi opération jeunesse. 37 ans dana yóbbu France fu ko kenn mësul yóbbu, mais mu teg France benn natt boo xam ne mësu ko am. Mënul am gouvernement, mënul am budget. Il est sorti des meilleures écoles, il est sorti de l'ENA, il est sorti de Sciences Po. Il a été pendant très longtemps le secrétaire de Paul Ricoeur. Paul Ricoeur, c'était le plus grand philosophe du XXe siècle en France.
Et c'est Macron qui était son secrétaire. Ba pare sorti des finances, c'est-à-dire la banque Rothschild. À 37 ans, il est chef de l'État, ñëpp tàccu. Mais xoolal tey fu mu mujjee. Maa ngi wax États-Unis, maa ngi wax France, war naa wax Sénégal, muñal leen ma ko ba beneen. Waaw, muñal leen ma ko rek. Waaye sëñ bi, xam nga lan laay tëjee sama waxtaan? Sëñ Moustapha daf daan wax naan Yàlla dafa fonk mag ñi ba tagg leen ci Alxuraan. Waaw, ne daf leen tagg ci Alxuraan ni lawlaa kaana min alquruni min qablikum ulul baqiya yanhawna anil fasadi fil ard illa qalilan mimman anjayna wattabaa allazina zalamu. Ne Yàlla dafa fonk mag ñi ak seen ndono ba tudde leen ulul baqiya, ni su du woon mag ñi gàcce am, su du woon mag ñi ñi leen meññ yéen ñi yëpp, su du woon mag ñooñu gàcce am.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلولا كان من القرون من قبلكم أولو بقية ينهون عن الفساد في الأرض إلا قليلا ممن أنجينا منهم واتبع الذين ظلموا ما أترفوا فيه وكانوا مجرمين. وما كان ربك ليهلك القرى بظلم وأهلها مصلحون. ولو شاء ربك لجعل الناس أمة واحدة ولا يزالون مختلفين إلا من رحم ربك ولذلك خلقهم وتمت كلمة ربك لأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين. وكلا نقص عليك من أنباء الرسل ما نثبت به فؤادك وجاءك في هذه الحق وموعظة وذكرى للمؤمنين. وقل للذين لا يؤمنون اعملوا على مكانتكم إنا عاملون. وانتظروا إنا منتظرون. ولله غيب السماوات والأرض وإليه يرجع الأمر كله كله فاعبده وتوكل عليه وما ربك بغافل عما تعملون. صدق الله العظيم.
Sadaqa Allahu al-azim. Monsieur le maire, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. War naa am rendez-vous yow nag. Maa ngi demander rendez-vous pour ñu toog ñu wax, ñu toog ñu waxtaan. Waaw, non, man maay ñëw parce que yaay sunu kilifa, ñun ñëpp ñu nekk fii yëpp yaay seen kilifa. Waaw, de telle sorte que dama ni woon point yooyu rek, c'est pas structuré, dem ko indi pêle-mêle pêle-mêle. Waaw, waaye man daal li may insister, nan toog waxtaan avec beaucoup d'humilité, ku nekk wax li mu xalaat. Man dépassé naa du ma gisee li nekk ci réseaux sociaux yi, wax yu ñaaw yu ñuy wax. Waaw, kenn mënuma intimider. J'étais à Paris, je dirigeais la plus grande organisation d'étudiants. Les grands noms que tu entends, les Semou Pathé Gueye, les Abdourahim Agne, les Mamadou Seck. Waaw, aywa. Waaw, yooyu nag bi ma diriger loolu, Senghor n'a pas trouvé mieux que dem yónnee si sam papa. Du ma ko laal, du ma ko wax. Dem yebal si sëñ Moustapha ni ko waxal Mansour na rentré, jàngul, day def agitation. Sëñ Moustapha dàq leen. Senghor laa wax de. Donc au niveau le plus élevé de l'État, ils ont voulu faire pression sur moi pour ma bañ a wax li may wax. Booba temps ñii ngeen di dégg yépp, man maa doon seen président. Ah, waaw, mais man ma continuer sama activité bi nga xamee ni pare naa sama jàng à Paris, parce que j'ai fait 18 ans diggante Paris et Londres. Je suis allé, ñu proposé ma un poste en Arabie Saoudite, ma dem fa à la Banque islamique développement. Toog naa fa 27 ans, am une expérience en matière de développement. Ñi nga dégg ñuy wax yépp, suñu waxee développement, ma toog wax développement, surtout dans la situation actuelle où nous avons le pétrole et le gaz. Et j'ai vécu pendant 27 ans dans un pays, l'Arabie saoudite, producteur de pétrole et de gaz. Conseil d'administration bi ma nekkoon ñëpp ay producteurs de pétrole et de gaz, que ça soit le Koweït, que ça soit le Bahreïn, que ça soit l'Oman, que ça soit le Nigeria, que ça soit l'Iran, que ça soit l'Algérie. Waaw, ñooñu yëpp producteurs de pétrole et de gaz. Donc nous avons une expérience réelle dans ce domaine. Waaw, suñu bëggee ñu toog ñu waxtaan. Su fekkee nag ku nekk sa dooleeg sa xam-xam rek nga doyloo, gisuma leen mbaaw. Waaw, de telle sorte que ñi ñaan Yàlla rek bés bii di bés bu màgg. Sëñ bi, bugguma la yàqal sa gàmm, moo tax am na foo xam ne mënuma fa àgg, waaye ñi ngi leen di sant. Képp ku dugal loxoom fii, dafa mel na mën nga ko defal, ndax bi ma ko góor gi dénkee, xamoon naa jàq nag. Waaw, parce que xam naa ni fii c'est le cœur de Dakar.
C'est le cœur de Dakar fii. Comment faire pour mobiliser les habitants de cette région-là? Je savais pas quoi faire. Mais nag at mu nekk sama xel gën dal. Yàlla ak seen taxawaay, Yàlla ak xam bi ngeen xam li ngeen def ak sunu mbokku Laayeen yi, mais loolu moo gën rafet si guddi gi. Rafet na rafetaay bu nga xam ne bii, waaw, parce que lii pour mu am, il faut les habitants de Dakar authentiques. Vous avez eu l'intelligence de les mobiliser, indi leen. Man dam si kontaan. Li ma regretté rek, lu tax ñu dem te tontu nu lu ñuy wax. Li ma regretté itam, sëñ Mansour dafa wax rek dem. Sëñ Mansour amee nañ ko njukkal. Sëñ Mansour fu mu teew rek sama xel dal na, ndax maa moom ñoo dalandoo. Sëñ Mamour Ndiaye moo nu jàngal sa Ndar. Sama baay la, mais maa ko mag. Bi ko sama Abdou indee ak ñoom góor gi ëmbat loo, bi ko sëñ Maamu dalalee basin mi mara ba pare, dafa albatiku ni ma sa taalibe ngo. Waaw, sëñ Mansour bi moom laa gën wóolu si àdduna. Fu mu ko gis rek sama xel daal la, damay gëmm, du ma sax hésiter. Moo tax tey bi mu ñëwee, góor gi yónni ko, c'était une occasion pour ñun ñu réaffirmer suñu kilifteef, que ñun ñii maa sëñ Abdou dañuy organiser rek, mais le véritable responsable de ça, c'est sëñ Babacar Sy Mansour. Ñun dañ koy liggéeyal rek, dañ koy organiser, dañ koy organiser rek, waaye moom mooy principal responsable. Su waxoon arrêté leen, ñu arrêté. Ñu ñëw fii nag gën dëggal sunu kilifteef. Ñun mun nu dund sans kilifa. Waaw, lu mu wax ñu def ko, lu mu tere ñu bàyyi ko. Ñun relation boobu, ñun waa kër sëñ Moustapha, manifestation bu nu am, ki jiitu si photo yi mais sëñ Mbaye Sy Mansour. Waaw, pour wone ni si kilifteefam la ñuy def lu nekk, si kilifteefam itam la ñu defee lii. Kon nag dama kontaan bi mu ñëwee fekk fi sëñ Mansour. Waaw, da baax, ma kontaan. Li ma regretté rek, li mu dem te tontuwunu kàddu gi nga xam ne gi yëkkati na ko. Waaw, maa ngi leen di sant. Góor gi loolu rek laa waxoon naa ko, ndax te charia dab nanu ba pare. Ah waaw, bañeen fas yi da baax, mooy mbaax incarné. Waaw, fu mu ko gis sama xel lay dal, ndax moom suba ba ngoon mbaax rek lay dox. Waaw, waxtu wuñ ko soxlaa mu ñëw, ak fu ñu ko soxlaa mu daal di ñëw. Xam ni mooy sunu bàjjen, mooy sunu yaay. Ñi ngi koy sant di ko gërëm bu baax a baax.
Sëriñ bi, sëñ Abdou ne nga def ñaan rek benn yoon.
Incha Allah déwén, incha Allah yal nañu fi Yàlla dajale. Monsieur le maire, nous avons la plus grande conférence du Sénégal durant le mois de Ramadan. Ñëw nga fa, ñëwaat nga fa, amul beneen conférence bu toll noonu fii ci Sénégal. Yàlla nag dogal na ci sa commune la nekk. Ñu ko daan def ci benn place bu nga xam ne bii genn wàllu terrain bi maa ko moom, genn wàllu terrain bi c'est maire yi moo ko moom ou bien je sais pas. Léegi ñu wax nu au dernier moment, à cause des Jeux olympiques de la jeunesse, ils ont décidé de refaire l'ensemble des terrains. Je souscris à ça, mais nan nu may 15 jours ñu def suñu conférence. Suñu paree danaa négocier ak ñoom. Est-ce que daan may delloo sama xaalis, jël seen terrain?
Mais nanu may 15 jours yooyu. Waaw, nanu may 15 jours. C'est une très grande manifestation. Toute la famille de El Hadj Malick Sy dana teew, ñëpp ñëpp ay ñëw. Sëñ Abdou Junior Al Amin moo ko jëkk di def, Rawan Mbay moo ko jëkk def, Maodo Dia, sëñ Abdou Junior, sama bàjjen Umu moo jóge fii dem ba Tiwaawan ni ko xale yi yaa leen war bàyyal, defaral leen seen conférence. Mu koy def ba dem. Bi mu demee, Pape Malick di ko def, sëñ Maodo ñëw na def ko. Léegi sam pap sëñ Mbaye Sy Abdou moo koy def. Toute la famille d'El Hadj Malick fa lay daje. Ah, c'est une occasion, c'est si sa commune lay amee. Ñun, on veut simplement que ñun nu may ñu def suñu conférence. Suñu defee conférence ba pare, le problème du terrain va se poser, mais on va négocier. Man, je veux plus de ce terrain parce que xale yi récupéré nañ ko, mënu mu leen génne foofu la ñuy footballé. Su mu leen bëggoon génne tey, nan ma delloo sama xaalis te jël seen terrain. Mais pour l'instant, nan nu bàyyi ñu def suñu conférence là-bas. Allahumma ya hayyu ya man nusiba lahu alxayaati wala mansuba li gayrihi mimma nusiba ala nafsihi, taazama subhanaka asmaa wa tanazzahat.